Musloo ci seytaane, sant sunu Borom, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy yëkkati kàddu yu gàtt di ñaan sunu Borom mu may ñu ñu bañ cee juum te ñu yeggali ko. Bëgg ko ubbee ko ay kàddu nuyoo, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah, di yaakaar ni ñëpp a ngi ci jàmm, tey ñaan sunu Borom mu defal nu ko. Di yëkkati kàddu nag di tàmbalee mbégte gi ñu am bokk ak mbokk yi fii jataay bi. Côté boo xool, côté boo xool gis fa koo xam, côté boo xool gis fa ko bokkal. Ay doomi Medina kott ñoo fi ne. Na ma ko doon waxee démb, noonu laa koy waxaate tey. Ay doomi nijaay ak doomi bàjjen kott ñoo fi nekk, ay mbokk fi nekk. Yal na Yàlla defar mbokk bi. Di nuyu monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, di ko féliciter ci victoire am. Def naa ko au téléphone, tey la ma Yàlla may ma mën ko wax publiquement. Monsieur le maire, félicitations. Di féliciter le bureau municipal, di rafetlu it ni ñu ko tegee ci wàccoo ak charte yi nga xam ni moom la yoon teg, muy parité alternée intégrale. Bu góor jiitoo, jigéen topp ci, bu jigéen jiitoo, góor topp ci. Kooku ndam la ci Médina, parce que dégg nañu yeneen diwaan yoo xam ni def nañu seen bureau, werante baa nga fa ba tey. Yàlla dimbal na ci. Di féliciter l'ensemble des élus, mooy les listes qui étaient opposées à la liste Médina ci xol. Ñun ñëpp ñu leen di féliciter, di leen ñaanal toogaay bu am njëriñ, toogaay bu Yàlla musal leen ñu mën a liggéey pour population Médina, c'est-à-dire man ak yéen ak suñuy moroom. Ñoom ñoo ñuy liggéeyal. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Mos naa nekk conseil municipal, bokk ak Ahmadou Bamba Fall ak ñeneen.
2009.
2009, 2014. Foog naa esprit bi ñu fa amoon, bu continuer di wéy, waruñoo jaaxle. Esprit bi mooy lan? Bu ñu xasee ba toog, benn parti moo fi am, muy Médina. Ku ñu yóbbu conseil municipal, loolu nga fa war a def, liggéeyal waa Médina. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba mbir yi demee noonu. Ñaareel bi mooy li ñuy def, Yàlla na nu Yàlla dimbali ñu jubal ko mu leer te dem ci population yi. Yàlla na ko Yàlla defal. Di leen di monsieur le maire, ci wàllu woowu muy liggéeyal waa Médina, ci la ñuy nekk, dinañ la ci jàppale, ndax waa Médina ñoo tax. Lépp luñ ci mën dinañ ko ci def. Di nuyu nag sa équipe, parce que yombul woon, mais li ma bëgg ñu jàpp ko: kenn gañewul, kenn pertul, Médina moo tànn. Te en démocratie, ki ñu tànn dañu koy nangul li ñu ko teg. Yow la Médina tànn, nangul nañ la ko. Féliciter sa équipe, nuyu mbooloo mi yépp, wax leen suñu mbégte. Foofu laa bëggoon tëjee kàddu yi may yëkkati mu jëm ci le maire de la Médina. Ma bëgg léegi yëkkati beneen kàddu ne la monsieur le ministre.
Da nga ñëw yokk lim bu fi amoon, parce que Yàlla dogal na ci ayu Macky Sall, man Seydou Gueye mu tuuti mi xeebu mi maa fi jëkk nekk ministre Médina ci ayu Macky Sall. Loolu la Yàlla def, te ba tey cër boobu laa yor ci wetam 10 at a ngi nii. Dañu koy sant Yàlla. Du sama ngóora te du yaafusu ku ko nekkul, Yàlla koy tudd mu ne. Bu ñu d'accord ci loolu rek, wax ji neex. Monsieur le ministre, dafa am ñaar yu ma bëgg wax ni dégg ko bu baax. Histoire nit dañu koy nangu. Yow la Yàlla def nga nekk fi le maire, am mandat, delluwaat, ñu renouveler waat ko, nga am fi ñaari mandat. Monsieur le ministre, yow la Yàlla may nga mën a sagoo yaay maire bi fi jëkk nekk Médina ba pare nekk ministre en même temps. Loolu la Yàlla def. Loolu nag su amee, ñun dañu war a sant le président Macky Sall mi nga xam ne dafa yàgg teral Médina. Boo nu oowee ci daje boo xam ni moom ngay gërëm, delloo ko njukkal, wan ko sa njaboot, di ko ñaanal Médina yépp ànd ak moom, mënuñu lu ñëw wuy si la ak sunu njaboot. May gërëm waa Alliance pour la République yi fi ne ñëw wettali si la, nga xam ne ñu ngi wéetoo. Tàmbali nañu ak Seydou Gueye, dolli ci Youssou Ndour, dolli ci Pape Abdoulaye Seck, dolli ci Maïmouna Ndoye Seck, dolli ci Awa Marie Coll Seck, tey ñu dolli ci Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Ça, c'est l'histoire. Bu nu ko waxul tey, nettali suba dina ko wane it. Président Macky Sall yemul foofu ak Médina. Ci mandat législature ba ñu jógee, ñetti député la tàbb ñu jóge Médina, muy sunu jigéen Dieynaba Ndiaye, di Awa Dia Thiam ak di Khady Macky. Ñetti député yooyu la ñu am assemblée. Wax naa gouvernement, wax naa Assemblée nationale, dinaa wax Conseil économique, social et environnemental. Ñu amoon fa vice-présidente ndem si Yàlla Mariam Anne, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Mu dolli ñu Adja Seynabou Ndour, ñu bokkaat donc Médina am taxawaay Conseil économique, social et environnemental. Ñu ñëw ci Haut Conseil des collectivités territoriales, mu defal ñu fa Adja Ndeye Cissé, mu dëkk Médina, dëkk Gibraltar. Ñu amati ñaari chargé de mission à la primature, muy Adja Khadinar Fall ak Adja Aïda Fall. Am ay directeur, am directeur général bu mu dénkoon impôt, wëlbatiku dénk ko Caisse de dépôt et de consignation, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Jox ñu beneen directeur muy Sidi Sam, mu yor CNRA. Donc ñun waa Médina baax nañu xam loolu lépp li nu président Macky Sall defal. Tey nag bu ñëwee yeggale ko ci sunu rakk muy le maire de la Médina, mën nañu lu dul ni ko jërëjëf. Di la wax, monsieur le ministre, Yàlla dafa dogal yaa ngi ci cabinet président de la République, maa ngi ci cabinet de la République, président de la République, donc ñoo fay bokk di liggéey. Yaa ngi ville de Dakar, maa ngi ville de Dakar, ñoo fay bokk di liggéey. Donc dañuy ànd liggéeyal Médina, ànd liggéeyal Dakar, ànd liggéeyal Sénégal. Loolu moo nu war. Wuy si bii nga wuy si président Macky Sall, ñun njabootam dañ la naan jërëjëf, ne la bismillah ci biir kër gi. Sañ naa ni nag quartier bi nga xam ni mooy quartier Macky Sall, man Seydou Gueye maa fay délégué de quartier. Su ma ñëwee, ñëpp ñëw nañu. Su ma la nee bismillah, ñëpp dugg si nañu.
Loxo bi nga tàllal président Macky Sall wala mu tàllal la ko ba nga ànd ak moom, loxo boobu lañ lay tàllal ànd ak yow liggéeyal waa Médina. Te jàpp naa ni bu xol yëpp nekkee benn, ñu comprendre que temps ambition personnelle passé na, dina ñëwaat, mais lañ ñu doon xëccoo ngir man maay doomu diw wala maa dëkk fii te lii laa bëgg, kooku àtte bi leer na, weesu nañu ko. Bu ñu passé loolu ci démocratie, ñëpp dañuy ànd nekk dans l'unité. Unité boobu mooy li ma président Macky Sall wax bi may wax ak man, daf ma ni waxtaan naa ak Bamba Fall, ànd na ak ñun, dinaa ko indi fii présidence. Yow nag yaa jiite ñëpp, il faut faire l'unité ak ñi mu àndal ak nit ñi ñu àndaloon, ñu ànd nekk benn. Loolu la ma président Macky Sall jox ko message: faire l'unité avec les gars, avec tout le monde. La famille du président s'est élargie et on est heureux d'accueillir le nouveau venu ou le dernier venu. Pas ci densité, mais dañuy ñaan ñi nekk Médina bàyyi xel ñun li ñu ameel président Macky Sall te war a ànd liggéey, dimbali waa Médina, dimbali Ndakaaru, dimbali Sénégal. Monsieur le ministre, loolu laa bëggoon a yëkkati ay kaddu, muy kaddu cant ak ngërëm, muy kaddu dalal la ci biir kër gi nga xam ne fi nga bokk, dalal la di la wax ni dinañu ànd liggéey pour Médina jëm kanam, dinañu ànd liggéey pour Ndakaaru jëm kanam, dinañu ànd liggéey pour Sénégal jëm kanam. Te loolu dinañu yomb ndaxte ñi nga àndal liggéey kenn du ci étranger ci ñun, ñëpp xam nañ leen. Yàlla may ñu diggante bu rafet, diggante bu baax. Monsieur le ministre, loolu laa bëggoon a yëkkati comme kàddu di la wax ni la lu ñu mën a jàppale Médina, nañu ànd jàppale ko ñun ñëpp mu ñëw Médina. Lu nu mën a ànd liggéeyal ko Ndakaaru, nañu ànd def ko. Lu nu mën a ànd liggéeyal ko Sénégal, nañu ànd def ko. Wuti am na, wuti am am na, wuti ñàkk am na, waaye ku des ak Yàlla ñàkkoon.